Asalaamaaleykum le jeune, ziar naa la. Tey damay tontu ci benn bataaxal bu nga xam ne user 82 et quelque moom moo ko solo, di wax ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, ci Indien yi, Chinois yi ak yeneen xeet yi nga xam ne tey jii téye nañu suñu koom-koom ci suuf si, ci business bi ak lépp lu nga xam ne moo ko wundu. Ñu war ci wax. Bon, mbir mi nag dañu war a passé wax, parce que constat bi moom defe naa matul wax, parce que ñëpp gis nañ ko, ñëpp dund nañ ko. Mais li ñu war a xam Sénégal mooy dañu war a dépasser ce côté émotif, maanaam bu benn affaire ñëwee ñu ñaawloo ko, xaw ci tiit mbaa boog wax ci loo xam ne lii. Je crois que du wax rek, mais tey dafa laaj taxawaay, parce que gis nga ñooñu wax indiwu leen, émotion indiwu leen, li leen fi indi mooy stratégie, maanaam dañu indi ay tëralin yu taxaw, ay tëralin yoo xam ne yu dëgër, yu nga xam ne Sénégal fii mooy jeexital bi, mais fañ ko jëlee di ko tramé yi sut na Sénégal. Dañu am benn offensive boo xam ne dans le monde, muy offensive bu leer boo xam ne seen doomu réew ñoo ko porté pour mën a asseoir seen manoore, parce que dañ si toll. Gis nga àddina foofu la toll fi mu ne, nekkatuñu comme Sénégal ni ñuy dundee, booy investir dem jëli 10 millions ubbi sa benn boutique toog lijjanti. Non, léegi lépp dañ ko teg ci tëralin, dañ ko teg ci stratégie boo xam ne moo tax nit ku nekk fa nga toll xam nga li nga war a def, xam nga ni nga koy defee, parce que dañu jël benn objectif boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Objectif boobu ñëpp di ci xëy di ci gont, mooy tax mu am résultat. Àddina boobu la ñu nekk, parce que dañu nekk ci àddina boo xam ne dafa connecté. Chinois bi nekk Wanzhou, Chinois bi nekk Dakar, bi nekk Zaïre, gis nga dañu connecté wu ci benn façon boo xam ne mu ngi mel ni ñu ngi ci benn bureau bu ñuy liggéey. Àddina dafa doon wërngal këpp loo xam ne bu doon avant xam ne da ngay dem di dëkk, non, non, léegi amatul dem dikk, c'est-à-dire tu as tout, da nga koy téye di ko xool. Ñoom ci loolu la ñuy dox. Donc ñi li ñu taxaw na la leen ne lii mooy njëlbeen bi fa ñu jëm ak ñun. Bu ñu taxawul, bu ñu seetaatul suñu bopp, bu ñu àndul, bu ñu indil ay stratégie, bu ñu amul fulla ci li ñuy doxal, bu ñu ci amul discipline, xoolal ñoom ay surga la ñuy def mu jeex tàkk. Parce que àddina bi moo ni mel, àddina dafa ubbeeku. Àddina tey jii ak accord OMC, Sénégal diaspora mu ngi fépp, ils sont partout. Donc noonu nga mën a bàyyee aussi ku nekk ñëw Sénégal, parce que Sénégal fi mu ne maanaam ñun ñoo ko moom, mais moom boo xam ne day fekk ñun ñu ànd. Mais bu fekkee ne ànduñu, bu fekkee ne tey jii téyantew ñu bokk, kon moomuñu dara ci réew mi. C'est-à-dire nit ñi niñ koy doxalee fi mu ne dinañ ko gën a saax-saaxee, kenn amu ci pexe. Bu leen taxaw di wax état beeg yooyu, parce que wax état bi ñàkk gis-gis la. Àddina du état yi ñoo ko yor. Tey jii xoolal crise ukrainienne, mais crise économique la, parce que dafa am ay intérêt yu yéeme yoo xam ne moo nekk ci ginnaaw. Intérêt yooyu nag bu ñu si yegsee, gis nga état yi ils sont prêts jàmmaarloo reyante, mooy li ngay gis Ukraine. Pourquoi? Parce que c'est un pays boo xam ne tey jii Yàlla dafa may ko mu doté, maanaam dafa am cëslaay ci agriculture, ci li nga xam ne mooy ay minerais yu mu yor. Mais loolu gars yi duñ ko bàyyi, dañ ci teg seen bakkan. Sénégal gi jàmm moo fi am, mais na la leer na jàmm jooju dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a gis, ñoom ñoo ko gën a dund, parce que gis nañ ko, téye nañ ko, te ñoom ñu ngi ci liggéey, te ñoom dañu pare. Ñun dafa mel ni pareeguñu. Loolu mooy suñu problème. Chinois yi ngay wax, Indiens yi ngay wax, ay Sénégalais ñoo leen di jaay suuf. Chinois yi ngay wax, Indiens yi ngay wax, dugguñu ci réew mi doon ay fraude, dañu yor seeni passeport régulièrement lañ fi duggee, dañu ñëw Sénégal ubbi ay sociétés yoo xam ne ils sont régulièrement reconnus. Boo ràññee impôt di nga leen fa gis ñuy fay taxe, foo joxee ñu joxe, foo fayee employé ñu fay employé. Tey ji ay Sénégalais ñoo leen di xëyal, di leen guddil, di leen bëccëgal. Donc mbir mi nañ ko teg ci neneen, ñu bàyyi émotion te dawal li nga xam ne mooy xam-xam. Xam-xam du dara lu dul Sénégalais yi ñu mbooloo. Loolu rek la. Man sama communication bi mooy wax vraiment ci loolu rek la, c'est-à-dire tey booloo, mais booloo boo xam ne en fait dañ koy structurer, dootul ay wax, parce que comme ni ma la waxee, Chinois yi nekkuñu ci ay wax, offensive la ñu doxalee, offensive bu yéeme boo xam ne depuis ca kaw la, teguñu ko Sénégal, c'est depuis en haut. Gis nga, dama lay jox benn exemple ci li nga xam ne moom moo gën a récent. Jack Ma bi nga xam ne moom moo def Alibaba, Nee na gars yi, bon, écoutez, yëgsi nañu tey jii, ñun ñooy usine monde bi. Lépp lu nit di soxla ci àddina, yëgsi nañ ci suñu manoore teg ko. Teg boobu nag, fi mu ne il faut que ñu jéem redéfinir les valeurs. Maanaam dootuñu yem rek ci liggéey nit ñi ñëw jënd conteneur dem. Déedéet, dañuy def benn centrale d'achat bu mag, benn plateforme bu mag muy Alibaba. Fi mu ne ñaata Sénégalais ñooy liggéey, ñoo dul liggéey ci Alibaba? Bari na. Dugg jënd jaay ci loo xam ne yaa ngi ci plateforme boo xam ne yaa ngi liggéeyal ay Chinois. Tey suñu àddina, suñu dëkk, boo demee dugg suñu kër yi, li ñu wër yëpp chinois la. Si la ñuy toog, si la ñuy yeewu, si lay naane café, si la ñuy seetaane télé, lépp offensive chinoise la ñuy dund. Te ñooñu du ñu dara lu dul ay nit yoo xam ne rek pas-pas la ñu am. Pas-pas boobu si la ñuy doxal. Li fi am mooy te xam-xam moo ko wax, Sénégal bu ñu bëggee mu tegu, nit ñi dañuy ànd. Ànd boo xam ne nag du ñu toog di ko wax, di ko yuuxu fu ne, ànd leen, ànd leen, déedéet. Dañuy indi ay mécanisme, dañuy indi ay structuration yoo xam ne mooy tax nit ñi ànd. Ci loolu laay communiquer lu bari si ay communauté d'affaires yoo xam ne tey jii dootul da ngay jël sa business bu ndaw nekk di ci kotti kotti yi, déedéet. Gars yi dañ lay laminer. Affaire bi depuis ci kaw la, foofu lañ koy tegee. Tey marchandise yi buy jóge Chine, dañ daa dem di ko jënd par conteneur. Léegi chinois yi nee nañu loolu doyatu leen parce que wóorul. Parce que bu boobaa mën nañu xëy suba bàyyi mbaa indi en concurrence machine matériel chinois ak matériel turc. Nga ne tey bon léegi écoute, dootuma jënd chinois, léegi damay jënd turc, ainsi de suite. Ñu ne non, affaire boobu wóorul. Léegi chinois yi nañu porter cette offensive ba ci biir kër yi. Loolu mooy affaire bi. Loolu mooy affaire bi. Bu ko defee gis nga bu boobaa Sénégalais bi amul benn choix. Nga jënd nga bañ a jënd, ñoom de toute façon dinañ la ko indil ba ci say bët, jaay la ko ci façon boo xam ne mënoo ci dara par force. Loolu mooy offensive bi. Gars yi nelawuñu, nelawuñu, dañu nekk ci benn non ci benn vitesse boo xam ne kenn attunu leen. Mais vitesse boobu yëpp ay nit la yoo xam ne dëkkuñu fi, ay nit la yoo xam ne ginnaaw loolu ma la wax yëpp, Sénégal nag ñoo ko moom bu ñu àndee. Mais bu fekkee ne ànduñu, moomuñu dara, gérewuñu dara, parce que ñeneen ñooy ñëw utiliser ñu. Gis ngeen offensive bi nga xam ne moom la ñu def ci gerte gi, commencé nañu, xaalis la ñu indi teg. Gerte gi dinañ ko yëg si benn niveau boo xam ne dinañ ko soxla parce que ñoom rek la ñuy xaar pour que tey jii ñu mën a jënd. Ñii di def opérateur yëpp amul dara lu ñu yaakaar lu dul dem bay gerte, chinois yi ñëw teg seen prix ñu jaay leen, parce que dañu yor liquide. Su ko fay la, amul chèque, amul dara. Léegi nag da ngeen defe loolu mooy continuer, déedéet. Dañuy dem ba yëg si benn niveau boo xam ne dina teeñ. Di nga gis tey jii de grands groupes chinois ñëw signer avec état bi, ñu tàccu indi rajo yi ne c'est l'accord du siècle. Chinois yi ne ñun Sénégal dinañ def muy produire 5 millions de tonnes d'arachide, ñu tàccu. Xam nga lu koy indi? Gis nga ni ñu tabaxee stade de l'amitié, dem uti ay ingénieurs chinois ñu ñëw taxaw. Ñun ñii xam lan lañ ci doon, lu dul doon ay surga ma koy employé, ñu employé nañu. Amuñu transfert de technologie, amul dara lu dul chinois yi bu boobaa ñooy ñëw. Fu ñu daa def 10 tonnes, ñu def fa 40 tonnes à l'hectare, jël gerte gi yëpp teg ko ci seeni kalu balu yóbbu ko. Dara lañ ci dul man. Mbaa bu boobaa buñ ko defee ba pare, ñooy ubbil seen bopp usine fii, teg ko fi, contrôler ko, di ci triturer te di ci triturer gerte gi. Lii Sonacos daan def, ñu def ko ci anam boo xam ne la Sonacos mënu woon, ñoom ñu man ko. Jaay ñu gerte gi mbaa ñu génn huile bi di ko jaay sur le marché export. Gars yi nañu xippi suñu bët, te xippi bët bi du dara. Xam-xam bi mu ngi fi, am-am bi mu ngi fi. Lii am mooy nañu indi benn intelligence bu ñu mën a booloo. Parce que itam chinois yi nag bu demee ba dëgg des, loolu yëpp ñun sénégalais yi ñoo koy fay. Comme ñun ñoo yor le dernier mot parce que ñun ñooy fay, bu boobaa fekk ñu dajaloo dinañu mën a xoolaat suñuy mbir, xool li nga xam ne mooy deal bi, naka lañ ci mën a gisee suñu bopp. Parce que fi mu ne suñu bopp amu ci. Donc loolu mooy affaire bi. Nañu bàyyi émotion, nañu indi tëralin, nañu indi stratégie. En tout cas ci sama station bu ndaw si lay liggéey di ci wax ak yéen. Te wax bi may wax ak yéen, yéen a ma ci ëpp xam-xam fuuf. Waaye bu ma waxee benn, c'est pour que liy jóge ci yéen mën a doon 100 mbaa 1000, Mën a bokk ak sama benn boobu. Bu ko defee ñu mën ko ànd mu meññ loo nga xam ne réew mi dina ci mën a jóge. C'est extrêmement important. Il faut ñu dem foofu. Réew mi dafa am yu bari yoo xam ne fa nga xam ne foofu la ñuy waxee, dañu war a dépasser foofu, parce que mbir yi nekkul foofu. Mbir yi mu ngi ci tey sénégalais yi booloo. Bu ñu boolewul du ñu dem. Booloo bi nag mooy Sénégal bépp, ki jóge ci daara ji, ki jóge ci école bi, ki nga xam ne jàngul, na doon sénégalais rek. Ñu ànd dugalante ci suñuy xam-xam, ñu ànd ci benn objectif, Yàlla defal ñu sutura. Mais gars yi, li nekk ci réew mi te ñu war ko wax yéeme na. Yaa ngi wax chinois yi, man li ma gën a jaaxal, li nga xam ne moo ma gën a ëlëm, li ma gën a tiital, mooy naka la tey un pays ak li ñu am ci suuf, des milliers d'hectares, tey jii Yàlla jox ñu le fleuve Sénégal, fa muy balle ko di bëmb di wàcc ñëw ba Sénégal, ñuy bàyyi ndox moomu muy dugg ci géej gi. 21 milliards de mètres cubes, 21 milliards de mètres cubes. Te tey jii 1 milliard de mètres cubes bu ko Israël doon am par an, kenn waxatu ko. 1 milliard de mètres cubes, ñun on a 21 milliards de mètres cubes yoo xam ne tiituñu ci. Ñu ngi toog di lekk suñu ceeb, di naan suñu bisaab. Y a 21 milliards de mètres cubes ndox boo xam ne ndox bu neex la, mais aussi ndox boo xam ne Yàlla daf ci def doole, maanaam ndox boo xam ne du machine moo koy xëcc, mais ndox la boo xam ne Yàlla daf ci def vitesse muy daw. Ça veut dire que buñ ko aiguillé woon, na dugg ñëw ba Cap Vert, parce que doole ba mu jóge fële. Yéen seen xam-xam yu rëy yi xam ngeen ne loolu mën ngeen ko lijjanti, mais kenn mënu ko def parce que système bi d'accord yi. Gis nañ lu bari li fi jaar ci ay projet vallée fossile, gis nañ projet yu fi jaar comme canal du Cayor. Anañu gars yi? Posez-vous les bonnes questions. Gis nga pétrole bi nga xam ne moom ngeen gis, mais loolu du dara, c'est rien par rapport ak 21 milliards de mètres cubes. Du benn 21 milliards de mètres cubes ñu sotti ko ci suufu Sénégal, ay jàmbaaru Sénégal jóg tuur si seen ñax, kenn du leen àttan. Vous allez nourrir le monde. Mais defuñu ko. Ñu ngi toog di xaar blé bu jóge fële, di xaar ñu jox ñu pomme de terre, di xaar ñu jox ñu soble, di xaar ñu jox ñu ceeb, di xaar leneen. Ba kañ? Sarkozy bi mu ñëwee fii ci université de Dakar, wax na wax bu rëy. Comme li may wax rek, sénégalais ak africain ci émotion la ñuy dem, te li mu leen wax lu leer la, parce que daf leen jàngal jàng bu rëy boo xam ne moom la leen sëlëm teg ko seen bët yi. Mais metti na leen parce que nañ ko waroon a jël ci xam-xam, jëluñu ko ci xam-xam, dañ ko dund ak émotion. Mu ne leen: vous les Africains, vous êtes pas rentrés dans l'histoire, bokku leen ci histoire. Wax na dëgg, parce que seen histoire ñoom mooy histoire bi ñu jàngal ci seen école. Ñoom histoire boobu bokkuñu ci, parce que dañu ci beddi, parce que ba ñuy dem war a bokk ci histoire bi, la ñu waroon yóbbu ci ay jumtukaay, ay doole, dañ ko rocci. Maanaam dangar bi nga xam ne moom la ñu am, dañ ko rocci. Loo tax mënuñu exister ci boobu histoire. Waaw, mooy li ma la wax ni, parce que bu fekkee ne xam-xam dëgg la, ñu ne école bi mooy jaarukaay bi, ñu ne école bi mooy li nga xam ne moo ñu yóbbu développement, te école boobu mënul meññ ay hydrauliciens yoo xam ne tey jii mën nañu peeg 21 milliards de mètres carrés yuy tuuru ci géej gi, mooy école boobu bokkuñu ci. Dañu ci boole, mais bokkuñu ci. C'est aussi simple que ça. Waaye am na benn histoire boo xam ne muy l'histoire de l'humanité. Histoire boobu dinañ xam ndax maam Cheikh Sidi Hadj Malick def na ci dara, maam Cheikh Al Khadim ndax def na ci dara. Waaw, mag ñu kawe ya mu àndaloon, ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ski xoolal rek ci lu gàtt diir bi passé, sët ci ñoom jóge ci Baye Niass, borom faydu ki nga xam ne moo ko tudd Cheikh Mahi, tey diplomatie internationale ñu yëg si foo xam ne ONU ñëpp ci seen yëngatu mënuñu dara. Kooku doon borom daara, jógul ci benn école, jógul Cambridge, jógul fenn. Mu doon nit koo xam ne moo dem Soudan régler affaire bi. Waaw, loolu moo tax gis nga école bi du ci wax de, amul benn école bu ko wax, TF1 du ko wax, Antenne 2 du ko wax, parce que bokkuñu ci histoire boobu. Mais kii def na li mu war a def, ànd ci ak xaral ak xam-xam.
Parce que fa mu demoon dañ ko laaj ndax Cambridge nga jógee, te Cheikh Mahi mi ngeen di gis, anglais bi muy làkk mooy anglais Oxford. Allahu akbar! Anglais bi muy wax anglais Oxford la. Cheikh Mahi bi ngeen gis fii mu toog nii ak looloom ndeysaan ak cette simplicité, ay nit la yoo xam ne dañu yéeme. Loolu mooy Sénégal. Gars yi, loolu yëpp sotti ci ak def si la. C'est pour wax leen ne leen réew mi dafa am ay ressort. Nañu ànd, nañu teg ay mbir. Gars yi di ñëw, nañu ñëw, parce que réewu teraanga la, mais nañu ànd. Gis nga, bu ñu àndee kenn du ñu attan. Toujours dama koy wax, mais bàyyi leen ci xel, mais nañ liggéey pour ñu mën a ànd. C'est la seule intelligence qui vaille. Réew mi loolu rek la soxla, taxawaay. Ziar naa la sama sëriñ.